Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu nuyu islaam, mooy jàmm Yàlla ak barke Yàlla ak yërmande Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def sunu kaw, defal leen ko, defal nu ko. Ñu ngi dellu si sunu téere bi di Misbaahu Saalik bi sharhi Ashalul Masalik. Ñu ngi ci qadaa'i wa shahada, ci buntu atte ak seede ak giñ. Waxoon nañ la démb nag ya nga xam ne te ni ñu maandu rek ci mën a moo ko mën a jeexal, waaye giiñ amu ci wàll. Tey nag mu ngi wax ci wàllu woote boo xamante ne bi tuuma boo xamante ne mu ngi jëm ci wàllu cosaanam alal la, moom it nan lañ koy atte, ndax ñu maandu moo koy jeexal wala ay giiñ a koy jeexal, incha allah. Moo tax mu ne wa kullu daawa, bépp woote boo xam ne mu nga jëm ci asluha, cosaanam lil bil maali, ci alal la jëm, aw aalan lil maali, wala bagage fi ñuy denc alal, lu mel ni ay coffre-fort wala ay kalpe yu mel noonu, bu dee fa la jëm, yooyu dana wax lan moo ci doy. Nee na kal ajaali, lu mel ni ay dig, maanaam koo xamante ne dafa jëndante ma jaay na, mu ne feeg weer wala feeg at, dig yooyu lu mel ni kal ajaali, lu mel ni ay dig, wal xul, wala lu mel ni summeeku diggante góor ak jigéen, wal iqraari, ak dëggal ak weddi, wal qiraadi, ak lu mel ni bor, wal irsi, wala ndonu, wa shifati, ak topp wàll ci diggante ñaar ñu bokkoon mbir, wataraadi, ak gërëmantoo ñaar nit lu ñu bokkoon. Lii nag yii li ci lu koy wéral rek mooy bi rajulin wamrataani faktafi, benn góor bu maandu, ñaari jigéen ñu maandu, faktafi dana ci doy. Yii rek, yii ay seedey góor bu maandu ak ñaari jigéen ñu maandu rek dana ci doy. Bu dee wàllu alal la, ak ay dig, ak ay summeeku, ak ay saxal wala bor wala ndonu wala topp alal ak yu ni mel. Mu ne aw ahadis sin fay ni, wala benn ci ñaari xeet yi, muy benn góor ñaari jigéen, wala nga indi benn góor mu giñ boole ci, wala ñaari jigéen ñu giñ boole ci. Moo tax mu ne aw ahadi sin fay ni, benn ci ñaari xeet yi, maaxu ànd ak moom, waaye nag fax li fii dafay giñ. Mu ngoog mu ne wa kullu ma yaxtassu bi niswaani kal xaydi wal xamli fal marataani. Mu ne nag lépp, wa kullu ma yaxtasu, lépp loo xamante ne jagoo na ko bi niswaani, jigéen ñi, jigéen ñoo ko jagoo, loolu kal xaydi, lu mel ni gis mbërët, maanaam règle, wala xamli, wala jël ëmb, loolu fal marataani, ñaari jigéen rek mun nañ koo seede, dana wér. Kooku wàllu jigéen la, ñoo ko féetewoo. Mun nag wa fi zina awi liwaati arba bi ru'yatin fi lahzatin mujtamia yushahidu alfarji bi farji adxala ka ru'yatil mirwadi jawfal mukhala. Ndaba aka moo jafe mbiru njaalo, moo tax ñaari bind la ko indil. Mu ne wa fi zina, bu fekkee ci wàllu tuuma njaaloo la, awi liwaati, wala affaire ngóor jigéen, da nga ne kii dafa da nga kaa fekk muy njaaloo, wala kii da nga koo fekk muy def affaire góor jigéen, góor di tëdd ak moom, loolu de arbaa, ñeent seede moo ci doy. Ñeent seede yooyu du yomb si ñoom de, bi ru'yatin fii lahzatin, ñoom ñëpp dañuy gisandoo ci benn lahza, ci benn minute wala ci benn seconde ñu gisandoo, mujtami, ñoom ñëpp fekk ñu booloo gisandoo. Waaye gis ba naka lay demee? Mu ne yushahidul farja bi farjin adxala, ñoom ñëpp dañuy seede ñu gis al farja, li ki góor ki li mu yore, awraay góor ki, adxala bil farji, muy dugg ci awray jigéen bi. Ñoom ñëpp ñoo koy gisandoo, awray ku góor ki dugg ci awray ku jigéen ki. Naka la? Mu ne ka ru'yatil mirwadi, mooy nga gis comme nga gis ak li jigéen ñi doon tusngalu ni muy duggee ci biir butéelu tusngalam, jawfal mukala, ci biir biiru maanaam tusngal bi. Misaal, su fekkee ne tey ji ñu dellu gannaaw tuuti, comme ñun miinuñu yooyu ema yi fi doon jaar, nga xamante ne da ngay jël bant bi dugal ci biir butéel bi, Mu takk la ciy takk nga jël ko diw ko say kaw wee, émaay la woon. Waaw, da ngay gis kii jël bopp émaay bi ni mu koy dugalee ci biir butéel bi di génnee di diw, newoon ngay gisee ku góor ki tëdd ku jigéen ki, mbir mi di dugg di génni. Lii dey aka jafe, waaye ndax mun na nekk te ñeent la ñuy doon. Ah, loolu jafe na, kon Yàlla na Yàlla musal ci tuumaal boobu. Nee na wala adlu, maandu bi ku maandu ki ñuy wax nag mooy xurr, na nekk gor, Muslim na nekk jullit, gat kullifa na nekk it kilifa, na nekk ko xam ne muskalaf na, te it na nekk ku jub. Waaye it wa wasu fisqin wal xajar, melokaanu nekk na fasiq, ku mooy Yàlla ci ay cëram, ak ñu yiir ko ci alalam, intafi anhu, lépp fekk dàqu na ci moom, nekkul na nekkul fasiq, nekkul ku ñu yiir ci alalam, mooy soppar ñu ko alalam nu ko neexee. Nee na wala yura kabiran yubashiru, nee na bu fekkee mel na nii kii day bu ku maandu la, su aat su seede danañ ko nangu. Nee na wala yura, gisuñu nag ñuy nangu seede kabiratan mag boo xam ne yubashiru dafa nekk takkoog yëfi caaxaan, di dem ay làmbo ki, di dem ay football ki, di dem ci yoo xam ne yu ñàkk fayda, amul bopp amul génn, sariya bëggu ko, kooku bu seedee duñ ko nangu. Wala ala saghiratin yu saabiru, wala yura, gisuñu it ñuy nangu seede saghiratan xale boo xam ne yu saabiru dafa sax ci, maanaam dafa takkoog yëfi xale, maanaam day def yëfi xale, kooku tamit bu seedee kenn du ko nangu, ndax dañuy jàpp ne dafa waye di xale la, xamul lu bari. Nee na nag walam tahuz, daganul shahadatu seede mu xafili ku sàggan, ku seede ku sàggan bu seede kenn du ko nangu, ndax dafa sàggan moo tax doxewul xelam, maanaam nammul xel mi, dafa sàggan, kon mun naa wax lu dul dëgg. Wa fi kasiril maali mislu saili, wa fi kasiril maali, fi mu nekkee woon alal bu bari nag duñu nangu seede mislu saili, ku mel ni kuy ñaan, kuy ñaan kenn du ko seedaloo ci alal bu bari, parce que dañuy koy tuumaal ne daf cee bëgg, su seedalee kooku daf ciy am. Aw jarra naf'an, wala seede boo xamante ne bi seede bi dafay xëcc njëriñ, kooku tamit duñ ko nangu. Aw li durrin azhaba, wala seede boo xam ne azhaba li durrin dafay dindi lor ci kim koy seedeel, loolu tamit duñ ko nangu. Day dindi seede ci kim ci bopp an nafsi, ci boppam, walis boppam, aw an qaribin, wala walis ki ko jege, maanaam papam wala magam wala yooyu, qaruba ngir jegeel. Bu fekkee ne yooyu la day kenn du ko nangu, kenn du seede ci ki nga jege, sa mag wala sa papa wala sa yaay wala yooyu. Aw shahidin rudda bi wasfin fuqit, aw shahidin wala seede boo xam ne rudda dañoo delloo seedeem bi wasfin, ndax lan dafa melokaano melokaan boo xam ne fuqdin zal wasf, dafa ñàkk bile melokaan, maanaam melokaanu gor, ku jub ku baax. Kon kooku laa taqbalu, du ñu nangu seedem fii maa qad shahida, lépp lu mu seede duñ ko nangu ci wàllu sharia. Ay bu doon tey di Sénégal bi ñu bari duñ nangu seen seede. Kazalika naka noonu du ñu nangu seede almahdur, koo xam ne dañ koo dóoroon ci wàllu fii maa xuddida, ci liñ ko dóoree woon, dañ ko dóoree woon dana naan sàngara, dañ dóor ko 80 yar, wala dafa njaalo woon ñu dóor ko 100 yar. Kooku suñu gisee keneen ku njaalo ñu koy dóor, kenn du ko seedaloo ko loolu, parce que daf ko defoon, moo tax dañuy bañ mu am morom. Aw aalimin ala mislin addi, aw aalimin wala boroom xam-xam addi, ñu indi beneen boroom xam-xam ni moom muy seede ci moom ala mislin ci kem moom, maanaam ku mel ni moom. Boroom xam-xam du seede ci kaw moroomam boroom xam-xam, parce que dañuy tuumaal ne mun na am mbañeel am seen diggante. Loolu moo tax boroom xam-xam du seede ci kaw boroom xam-xam. Maanaam dafa mel ni rek ab yi ñii nekk ci tribunaux yi, kenn si ñoom du juger keneen ki, parce que tabaarkalla. Nee na shahadatu sibyaani fihim jaizun, seede ay xale ci seen biir dina dagande, waaye ci nan na fekk ñu motal bi tis et min shurutin haiza, haiza min tis ati, man nañu motal, nañu làkk bi tis ati min shurutin, juróom-ñeent sart yi suñ ko motalee de seen seede ñoom xale dana mat, dana wér. Mooy tajrid tahriruhum, na fekk ay góor lañu, tamyizuhum, na fekk ràññee nañu, am nañu xel, taaddudu, na fekk ñu bari lañu, ñu limu lañu, zukuratan, na fekk ay góor lañu, wala qaribun, ki ñuy seede it bu mu doon ku leen jege, du seen papa du seen mag, aw addu, bu mu nekk it ay dañoo noonoo woon depuis ci seeni maam. Kon bu boobaa dañ koy bañ, parce que dañuy wañ, dañ koy seede ngir nooneel boobu. Nee na nag seen seede dana nangu ñoom, danañ ko nangu ñoom xale yi, waaye min qabli tafriqin, lu jiitu ñuy séddalikoo, ñuy tasaaroo.
Parce que bu ñu tasaaroowee rek mag dugg seen diggante. Moo tax mu ne wa an laa yadxula baynahum, balaa muy dugg seen diggante albaaligu mag, mu jox leen yeneen xel yu bokkul ak la ñuy amee woon. Danañ nangu seen seede jarxun ci wàllu jam paaka wala jam rabb wala lu mel noonu, maa ala ak lu ko gën a kawe, lu mel ne dagg loxo wala dagg baaraam. Loolu noonu danañ ko nangu si ñoom xale yi. Juróom-ñeent yi daal, juróom-ñeent sart yi daal, buñ ko matalee danañu nangu seen seede ñoom xale yi. Buñ ko matalul noonu duñ ko nangu incha allah. Xam naa ni incha allah dañuy taxaw ne foofu ba suba ak jàmm, ñu ñëw si baabul janaayaati. Janaayaati mooy ay rey. Tabaarakallah, yal nañ si Yàlla musal rey ak rey yëpp, yal nañ si Yàlla musal ak fayu. Yal nañu Yàlla may dégg topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.